Génn na àdduna mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ko xam ku ne xam ne àgg na ci maqaam moomu ci diggam boromam. Lu mbir rëy rëy rek da koy delloowaat ci Yàlla, ndax loolu suñu borom moo ko santaane ci Alxuraan, wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi. Kon ñu xam ne am nattu la. Nattu nag mooy loo xam ne day diis ci bakkan doomu aadama, waaye Yàlla mi ko wàcce te xam li tax mu def ko moo xam la tax mu def ko. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraati wa bashiri sabirin allazina izaa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaa'ika humul muhtadun. Kon sunu mbokk mu baax mi fi bàyyi ko di Serigne Atou Diagne, di suñu mbokkum taalibe, di jëmm joo xam ne lislaam jëpp ko ñàkk, rawatina nag ñu yaakaar Serigne Touba, ndax ak njàmbaaram ak pëstéefam ak taxawaayam. Kon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi bàyyi ko, am na ci saxaaba yi ñu jaaxle woon ba àgg ci di yëkkati jeesi di wax ne ku wax ne yonent bi bàyyi ko fi rek ñu dagg sa bopp. Loolu doonu fi gan, waaye ku xalaat ci loolu rek xool ci jumaa ju tedd ji ci Serigne Touba, xam ne kon àdduna kenn desul, kenn dëkku fi, ab jaar waay rek la. Waaye nag li am solo mooy nga jaar fi bàyyi fi loo xam ne ba àdduna ci kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte. Falawlaa kaana mina al-quruuni min qablikum ulu baqiyya yanhawna anil fasaadi fil ardi illaa qaliilan. Kon loolu nañ xam ne li am solo rek mooy bokk ci baqiyatu salaf, te moom mii nag may soo ko cee tuddaale, ndax li tax ñu mën ko ci tuddaale rek mooy ba ko ñëpp xam ne mooy ba mu jiitee daayira bi ne ci biir gàddaay ak te gàddaay dañuy wax ne gàddaay delluwaat bokku ci. Moom ba mu gàddaayee daa dem ci Sëriñ Tuubaa ba jeex, mës ko yokkat, mës ta dellu ginnaaw, mës ta dengi dengi. Ñi déglu waxtaan bi yëpp, man xamoon naa loolu ci moom, waaye dégg naa ñu bari ñu ne ma teg nañ ay waxtaan yu yàgg ci jamono Cheikh Abdoul Ahad ba nëgë, waaye mënoo xàmmee waxi démb ak waxi tey. Loolu ak dogal ak pëstéef di borom ndimbal itam nag, ndax ndimbal la mooy li am solo, ndax ñun ñëpp suñ yitte ak suñ bëgg-bëgg mooy yaakaar Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko, xent jeexit Sëriñ Tuubaa, jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Waaye nag am na loo xam ne ndimbal lay doon, moom nag dafa am ndimbal tawfeex. Ndimbal la nag mi ngi tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Cheikh Abdoul Ahad moo ko dimbale, gindi ko, yar ko, tàggat ko, moo yéen ngeen ànd ko ba ubbi boppam, ba mu xam fi mu jëm ak fi muy teg tànkam, ba loola leer ci boppam ba dara mënu ko fëkk. Yàlla dimbali ko ci bu baax. Kon moom borom ndimbal la, ndax ku gàddaay say bokk, bàyyi àdduna, àdduna soxla la nga bàyyi lépp, jamono soxla la nga bàyyi lépp, gàddaay jëm ci Sëriñ Tuubaa, tawfeex la. Loolu nag Sëriñ Tuubaa fay na ko ci lu bare bare, ndax ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek làq na sa ngërëm. Cheikh Abdoul Ahad mii ma doon wax, nga xam ne Yàlla def na seen daara ji ci nekkam la sosoo woon, mu joxe woon tur yi, mu joxe woon ndigal li ci nekkam. Seereeloon na ko ne ko al muridu sadiq, leetar bu mu bindoon Sëriñ Bousso Ilimaan ci ay yitte yu mu ko doon wax ci moom, ne ko al muridu sadiq. Kon loolu doon na sëkk, ndax loolu dañuy sàkku ci suñ dund gépp. Kon moom Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, te ku ko xam xam ne Cheikh Abdoul Ahad dadaa wax naan plan ak pëstéef dañoo nduroo waaye bokkut. Plan ak pëstéef, Cheikh Abdoul Ahad ko xàmme woon plan ak pëstéef la, kenn mësu ko mën a nax ci plan. Waaye moom dem na ba seere ko pëstéef. Kon loolu suñ seere si amatu ci solo.
La am solo mooy seere ga ko doomu Sëriñ Tuubaa yi seere. Ginnaawam itam Cheikh Abdoul Ahad moo leen digaloon ni leen fu Sëriñ Tuubaa xëyee fu ne na ngeen fa gonte, fu mu gonte fu ne na ngeen fa xëyee. Na ko ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxe woon, ñoom de topp nañ ko, topp ngeen ko ba desul leen ci dara. Ndax damay wax ne képp ku leen di sikkal da caa bàyyiwul xel, ndax ki fi nekkal Serigne Touba kat yéen a ngi koy taxaw taxawaay boo xam ne kenn mënu ko weesu wala kenn fekku leen ca. Loolu ak ndimbal la, ndax daayira yi bari na fi, waaye yéen seen yitte yëpp mooy ki fi nekkal Serigne Touba, boolewu leen ko dara, du leen ko jaawale dara. Loolu nag mooy seen ndax moo leen taxoon a jóg. Kon nag yoon woowee nga xam ne ca lañ leen tegoon te musu ko wàcc, yéen itam. Cheikh Abdoul Khadir li muy gàtt gàtt 11 weer la fi am, waaye ku ne ñëw na ba ca dari kam ñëw siyaare si leen lu bokk siyaare yi ngeen ko def, siyaare leen seen positif ak seen digg Sëriñ Tuubaa. Cheikh Abdoul Khadir itam noonu la ko daa seere la Sëriñ Saliou Mbacké. Sëriñ Saliou waxtu ne mu ko daa fàttali, da ko daa wax ne ko isa ay qasatka xurubul ida fanab bi ila amilin summa nam. Mooy saa su la yitte dabee rek, noonu la ko Sëriñ Saliou daa wax, fu ko yitte dabee rek wala loo xam ne nee na ci xelam wala mu am ca lu mu bëgg tam jaaxal ko, nee na bu ma la ko waxee rek la ma ci bëgg dinaa ko ci am. Mujj na dem ba daaray boppam bi sax la ëpp ci liggéey bu mu dénk ko wala lu muy dénkaane ngir fonk gum ko fonk ak doyloo gum ko doyloo, ba ci kër ga ko Sëriñ Saliou doon jëndloo ci France. Yooyu yëpp xam ngeen ne manees na ne bokkutoon ci liggéeyam, ndax moom kat ab liggéeyam sarsewu na ba fees, sarsewu na ba fees ba dara day mel ne xajalaat ci dara sax mënutoo nekk, waaye lu mu jëlee lu agsi rek sëñ bi dénk ko. Ndax loolu nag la ko waral mooy lu mu ko dénk dana ñoŋ te dana sàmm te lam ci bëgg dana ko ci am. Kon nag yéen na ngeen xam ne da ngeen di àll Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw Sëriñ Saliou itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw, dégg ngeen lam ko seere loon, lam waxoon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba mu ko seere, bu géttu gaynde ne woon fee nga jàppaloo ci benn dalaa dem jëli ko foofa la pësif ak doogu yam, te waxu ko rek yem ci, waaye da koo jëf. Man mi dund ak moom diggante 13 at yii ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ci xilaaf ak Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh Sidi Muxtaar daana ko seeral di wax ne yée ñoom de li ma gën a yéem ci seen mbir mooy def lu baax sax yomb na, waaye sax giñ ci sax ak way giñ ci way nga xam dara mënu koo soppi, dara mënu leen wëlbati daal jaaxal na ma. Kii fi nekkal Sëriñ Tuubaa nag di Cheikh Mouhamadou Mountakha, seen digg moom mbirum Sëriñ Tuubaa la, ndax moom li muy wax nee na da ngeen a jug rek xelam dal ci yéen, mu am yaqin ci yéen, ànd ak yéen ba nëgëni te dara mosu ko soppi. Waxtu nekk yéen a ngi ànd ak moom, booba nekkagul Cheikh Mouhamadou Bachir, nekkagul Serigne Touba. Kon seen digg moom du démb tey la, du tey démb la woon. Te waxtu nekk itam lépp lu ko itteel wala lépp loo xam ñor na ko, danaan bu ma ko waxee aatu la ma ci bëgg dinaa ko ci am, loolu muy su ko weesu. Kon moom suñu aatu day borom tawfeex, kon yàlla suñu borom dolli ay leeram rek, te wóor na ma ne itam fa mu nekk moo ko gënal fii, ndax jël na léppam jox ko Sëriñ Tuubaa ba fàtte ak njabootam, fàtte léppam, xam ne alali Sëriñ Tuubaa la. Yitteem jëpp mooy lu Sëriñ Tuubaa ki fi nekkee Sëriñ Tuubaa ma sa bëgg amatu ci xalaat. Te lii fëkkaati bari na ci àdduna, lii fëkkaati bari na, ndax ku jug jëm ci lu baax ku ne am na lu jug ngir bëgg laa gàllankoor. Waaye yéen yàlla dimbali na leen ba ngeen gàddaayee ñëw fii, bàyyi àdduna xam ko lool, ba ñu ne ci àdduna gënuñ leen ko xam, ngeen xam ko niñ ko xamee wala ngeen raw leen ca, waaye ngeen dëddu lépp. Ku leen seen xam ne murid saadix ak buy dox, ku leen fekk fii itam xam ne fekk na fi taalibe Sëriñ Tuubaa. Dama ko daa wax Sëriñ Aatu, li ma gën a yéem ci moom, saa soo masaan agsi bett ko, ndax léeg-léeg bu may ñëw sax du ma yëglu, waaye bu ma agsi yaa ngi ko fekk ci xasida ya, yaa ngi ko fekk ci sànc ba, yaa ngi ko fekk ci biir liggéey ba, nga xam moom La Sëriñ Abdou Lahad Mbacké doon wax ne nelaw guddi guddi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee njaarim lañ ko xam, moom loolu la doon dund. Xaal boobee murid yi nekkoon moom la doon dund, bëgg ñëpp ne fa. Yàlla defal na ko ci tawfeex nag, ndax tawfeex ji mu ko ci defal mooy waxuma li lii mu fi bàyyi, waaye ñi jaar ca daara ji ba defaroo fi, ba defar yeneen daara, ba ay mbooloo defarwaat ci loolu, kenn xamut tuyaaba ji fu mu toll. Kon moom boroom tawfeex la. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, tey koy fàttaliku di ci aw mu yëg-yëg ngir xam ne ki ñàkk ku rëy la ci yoonu murid, ndax ku jëloon léppam jox ko Sëriñ Tuubaa la te desalu ca dara. Ak bëggam yëpp mooy ndamul Sëriñ Tuubaa, ak bëggam yëpp mooy yëkkatiku yoon wi, ak bëggam yëpp mooy nit ñi xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, te dara mosu ko ci fekk. Yéen Yàlla dimbali na leen ba ngeen ñëwee gàddaay ba na gën, kenn mosu leen dégg ci mbirum àdduna. Ay daje ngeen fekk ñetti président ci biir réew mi, kenn mosu cee dégg seen xalaat wala seen position, te kenn ëpp leen xalaat ci réew mi. Loolu ndimbal la. Kon yéen amu leen soxla ci àdduna, Sëriñ Tuubaa rek leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy xool ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, bëgg-bëggam ak yitteem ak luy yëkkati yoon wi ak luy sàmm mbirum Sëriñ Tuubaa ak luy ñoŋal yoon wi. Kon nag li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha di tudde, yéen soldaari yoon murid ngeen. Bu yàggul am na xalaat yu rëy yu mu doon xalaat ci biir yoon wi, ba mu agsee ci yéen dana ñoom ay soldaar la, ñoom ñooy soldaari yoon wi. Loolee nag kon na ngeen xam ne am ngeen sasu rëy rëy. Kon sëriñ bi moom keroog bi nga xam ne sëriñ Atou bàyyi ko na fi, 8 waxtu ci suba la fi bëggoon a xëy si, ànd ko yéen bu guddi, waaye ni jamono toll moo tax sax mu bàyyi ba 12 waxtu mu door a ñëw, waaye 8 waxtu ba mu ko déggee amatul jàmm. Te nee na lam ci jublu mooy ànd ak yéen, wétti leen, dalal seenum xel. Kon na seenum xel dal bu baax a baax, te ngeen rafet njort te xam ne seen liggéey bii liggéeyu Serigne Touba la, moomu leen ko, Serigne Touba ko moom. Am ngeen ndimbal nag, ndax Serigne Touba mooy tànn ka ko soob mu liggéey loolu. Te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne liggéeyal Serigne Touba la ca am solo mooy fasoo gi, waaye na muy fexee ba mu am Serigne Touba noppi na ci. Kon yéen itam lii ngeen sosoon te ànd ko suñu yaatu taxawal ko mu agsi fii, mu bàyyi ko fi, tey ngeen ëpp sas, tey ngeen ëpp sas kat, ndax moom daa doon jàmbaar joo xam ne kum ne ci sa kanam boo bëggut a doxee da nga dox, ndax daa doxloo ñëpp, ndax day yemale ànd saa yow wala mu tàggu yow. Kon nag bu demee ba bàyyi ko fi, bàyyi leen ginnaaw, na ngeen xam ne am ngeenu sas. Sas wi mooy fa mu ko bëggoon a jëme ci xalaatam, ngeen àndoon kook moom, ngeen gën caa góorgóorlu ba li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax keroog na liggéey bi gën a yëkkati ko, li gën a kawe, waaye bu mu laal suuf mukk. Loolu nag rafet nañ ci njort, ndax dañ leen ko fàggul, Serigne Touba leen ko fàggul, njabootu Serigne Touba gi fi nekkoon fàggul leen ko mu agsi fii. Kon sëñ Yuusu, dégg ngeen li sëñ Mountakha wax keroog ci yow, loola soxlawut seneen seere. Nee na fu ma gisee sëñ Aatu sama xel dem ci sëñ Yuusu, fu ma gisee sëñ Yuusu sama xel dem ci sëñ Aatu. Noonu la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee it, noonu la demee ci ñun ñii. Képp ku la séen rek xelam dem ci jëmmam. Te it wax naa la ko démb, danga ànd ak moom ci biir, ànd ak moom ci bitti, ànd nga moom ci sa jëmm, ànd ak moom ci sa xol. Ndax man mat naa ci seere, ndax mosoo bëgg dara lu ko gàllankoor, mosoo bëgg dara loo xam ne lu yàqu ci ab liggéey. Loola na kon na nga xam ne ba mu lay doyloo ak di leen doyloo yéen ñii ngeen seq liggéey bi, ndax liggéey bi yéen a ko bokk yéen ñëpp. Li Cheikh Mamadou Mountakha wax nag, njiit mënta ñàkk, ndax lislaam ko santaane ak julli ñëpp la ko suñ borom sant, waaye bu ñu àggee ci waxtu julli faaw imaam am, loolu mënta ñàkk. Ndegam Yàlla def na nag ab daayira ku ne xam na ni baaxoo mboolooy àndandoo dajaloo tànn kenn ne kii lañ jiital, ni mu demee woon ci yaatu ba agsi ci yow mii Cheikh Mouhamadou Mountakha joxañal la boppam. Kon loolu doonu la ndigalu Sëriñ Tuubaa, waaye ñu xel na ci yow ndax xam nañ la bu baax a baax.
Ndax xam nañ sa dëggu, xam sa pëstéef, xam sa engagement sa digg moom. Ndax lu ma sa duggat yéen a ko daa ànd te kenn mësulu caa jiitu, kenn mësulu caa mën. Dama la daa tooñ sa waxtu ne fu ma la séene ngir xam sa dogu ak sa pëstéef ak sa njàmbaar. Kon nag dañuy soññ daayira bi yëpp, waa daara ji yëpp, ñu gën a góorgóorlu rek, fexe ba liggéey bii nga xam ne sëñ Aatu sumboon na ko, ngeen ànd ko yéen ñëpp ba mu agsi fii, liggéey bi na gën a bir bëri, di gën a jëm ci kaw, di gën a yëkkati ko, di ëpp dogu, di gën a am pëstéef ci jëm ci liggéey Sëñ Tuubaa. Te xam ne kat moom de fam jëm ma nga noppalu, ndax ku ko mas a xam ku ne xam ne waxtaan yi mu doon gën a mujj wax ak sëriñ bi, maa ngi koy wax barki démb, li ci ëpp jëmatuloon ci àdduna. Nañu ni ñu bu ñu sëñ bi fàtte ëllëg, dégg naa ko ci moom waxu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ñi fi nekkaloon Sëriñ Touba itam di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Cheikh Sidi Mokhtar, ku ci ne teew naa ba tàyyi mu wax la ko, bu ma fàtte ëllëg moom. Kon xamoon naa ne mission bi jeex na, te àdduna noonu rek la, ñii day ñëw ne fi ba seen mission jeex ñu bàyyi ko ñee, ndax kenn saxu fi. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Sëriñ bi nag nee na mi ngi ci seen kanam, ne ci seen ginnaaw, ne ci seen ndeyjoor, ne ci seen càmmooñ. Lépp lu ngeen nekk mu ànd na ko yéen, fas na yéen a gën leen a wéttali, ndax loolu la façon ci seen digg moom naka jekk. Waaye xam na ne nag la ak Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall waneelu yoon, ndax lëndëm gu gën a metti ga amoon kat moo am, ndax ka daa gis ba gisatut googu lëndëm moo gën a metti ki mës a gis. Kon yéen itam da ngeen a nekkoon ak moom mu ne ci seen biir, ngeen di ko wéttali ko di wéttali ko Sëriñ Tuubaa, ngeen dem ba jëmmam gisatu leen ko. Kon nag Sëriñ Tuubaa ngeen di wéttali ko, Sëriñ Tuubaa mi ngeen di wéttali ko nag lépp lu ngeen fu ngeen mas a àgg rek dooleem ak kattanam moo tax. Te ngeen xam ne seen jëf yi ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa la, ndénkaan lu Sëriñ Tuubaa rek la Sëriñ Mbàkke bu sooxoon, ndénkaan loo xam ne loxoom ak bëtam du ci jóg, yomb naa téye. Kon pëstéef bi xam na ne mi ngi fi, sëriñ bi xam na ko, yaqiinam itam am na ci yaakaar ci xam ne fa mu bëggoon a jëmi liggéey bi dara lu ci yàqu, day gën a jëm kanam. Kon ñu ngi yemale foofu wax ji, di ko ñaanal rek suñ borom gën a dolli ay leeram.
Amiin, amiin.
Te li mu fi bàyyi itam xolam di ci gën a sedd, xelam di ci gën a dal, te xam ne loolu rek moo ci am. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.